Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokki ami internet mi bàyyi xel liggéey Yàlla sunu borom bi. Ñu dellu siwaat fii tey ci diwaanu Caaroy ci urgence boo xam ni lu mënta ñàkk la te mënatul a xaar. Bu ngeen seetloo ba ñu defee vidéo bi ak léegi def na 3 wala 4 fan ñuy tàllal jaamu Yàlla ay loxo ci somme bu toll ci 896 000 ngir ñu taxaw sunu wayjur bi te Yàlla rek tax. Jaamu Yàlla yi nga xamante ne jot nañoo gis vidéo bi jaayante ko, li ñu jiite jaayante mi ngi toll ci 350 000, ñu war a des 496 000. Waaye sunu baay bi tànk bi gën a metti, tànk bi gën ko sonal, tànk bi di continuer di gën a yàqu. Li ñu ci tiital mooy bi ñu jokkoo ak médecin bi, li mu ñu wax rek mooy tànk bi nu ngeen mënti def suba ci lënd bi na ngeen ko indi hôpital. Su ngeen ko bàyyee mu yendu, lu ci mënti xew rek xam leen ni waxoon nañ leen, ndax dañuy toog naan collecte bi matul, dañ fi bàyyi suñu baay bi. Déedéet, dañuy ñëw jël ko ni ko baay Pape Niang daan defee ci cas yëpp. Su fekkente ni collecte bi mat na wala matul, lu mu ci mënti doon dinañ ko jël yóbbu ko léegi nii clinique Sacré-Cœur. 496 000 moo des ci collecte bi nga xamante ni moom la ñu war a fayalee suñu wayjur bi. Fas nañ ko yéenee jël ci suñu propre responsabilité dem yóbbu ko ci clinique ba, donte ni li ñu yor matul, ñu dugalagum li ñu jot a yor, xaar jaamu Yàlla yi ñu jaayante ak Yàlla, jàppale ñu ci suñu baay bi te Yàlla rek tax. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni gis nga vidéo bi, tàbbal ci sa ñaq ngir ñu taxawu suñu baay bi, dimbali ko te Yàlla rek tax. Doole suñu baay bi boole na néew doole ak tawat. Kon nag maa ngi ñaan képp koo xamante ni am nga yéene dimbali suñu baay bi, mu tàllal nañ ci jaamu Yàlla yëpp loxo. Ñoo ngi dem daal hôpital, li ñu yor matul, waaye dinañ yóbbu sunu baay bi, xaar jaamu Yàlla jaayante ko te Yàlla rek tax. Ànd ak équipe bi ñu jël sunu baay bi ci yërmande, dugal ko ci oto bi, ànd ak famem yóbbu leen ci clinique ba, dawalagum fa li ñu jot a amakus néew. Waaye lu mënti xew, urgence bi mooy sunu baay bi daal nañ ko tàqaleeg fitna bi balaa musiba di xew, balaa leneen di xew. May sàkku ci yéen ngeen ñaanalal ñu sunu baay bi, jël si bii ñu ko jël si yóbbu ko hôpital. Suñu ko tegee loxo, Yàlla na tey nekk bis bu muy mujjee yëg métit ci àdduna. Bu ñu ko tàqalee ak fitna bii, Yàlla na nekk fitna bi muy mujjee dund ci kaw suuf. Li des ci ak dundam yëpp, Yàlla na nekk bànneex. Ba bés jot ñu jëli ko hôpital, andi ko fii, toog tàllal ko suñuy loxo mu ñaanal ñu. Yàlla am na ko, Yàlla na mën na ko, Yàlla na ko buur Yàlla def. Assistant social bi la ñuy bàyyi ñu ànd ak suñu baay bi, jël ko yóbbu ko ci oto bi, ànd ak moom dem fële ci clinique bi te Yàlla rek tax. Jaa ngeen jëf.
E dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Ko waxee woon, amoon yéene taxoon ñu jëlee suñu wayjur bi fële ci diwaanu Caaroy, daw ci nu mu gën a gaawee ngir andi ko fi nga xamante ni jàpp nañ ne fa lañ mën a sauver bakkanam, muy clinique Sacré-Cœur 3 bi nga xamante ni képp ku ñu Yàlla mos a booleel mu am jafe-jafe ci wàllu tànk, Baye Pape Niang fii la la indi. Ñi ngeen gis ñu amputé seen ay loxo wala seen ay tànk, fii la leen Baye Pape Niang indi ñu amputé li nga xamante ni moo di seen ay tànk. Bu ñu sañoon kenn du am tawat buy yegg ci sax fu ñuy daggee say cër, waaye dafay am cas yoo xam ne ñun balaa yegsi ci ñun day fekk daanaka trop tard, dara dootu ci solution lu dul ñu amputé cëru doomu aadama. Ginnaaw nag fi nga xamante ni fi lañ taxaw mooy solution bi, mooy clinique Sacré-Cœur 3 bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ay médecins yu xarañ, yu bari yërmande te accueillir malade. Daanaka boo fi yegsee, buñ la teeroo, toog waxtaan ak yow rek, boo fi indi woon ci sa tawat 100%, daanaka ñoom ci seen wax rek dina dindi 90% ci ay métit, ndax delloosi giñ lay delloosi ak dalal gi nga xamante ni dañ la koy dalal, ñoom docteur Maxa ak ñu ni mel te nekk fii ci clinique bi. Waaye nag li nga xamante ni moo ci njàqare bi dëgg mooy daw nañu indi sunu wayjur bi fii ngir sauver bakkanam. Ñaata la war a fay?
800 et quelques mille. Ñaata la ñu am ci xaalis lépp ni mu toll? 350 000. Ñaata moo ci manqué? Daanaka 500 000. Bu ñu defalee sunu baay bi amputation bi ba pare, mu war a fay génn, amuñu luñ ko fayee, nu ñuy def? Moo tax maa ngi ñaan képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi te Yàlla rekk tax, ngeen dimbali ñu ci ndimbal ak yërmande ngir ñu ànd sauver sunu baay bi, fay lépp loo xamante ne lu ñu war a fay la fii ci hôpital bi, te jëmmi Yàlla rekk tax. Baay Pape ma ngay dawee Mbuur di ñëw ngir woote ndimbal ak yërmande jëm ci jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Kon nag ñoo ngi xaar ñëpp ci numéro boobu. Képp ku ci tàbbal sa ñax, lii dar sunu baay bi, Yàlla bum la dal, Yàlla bum dal kenn ci sa ak njaboot. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.